Faaw rek ñu àgge ko mbooloo mi, mu di daara ak jànguwaay ak taxawaay yi nga xam ne moo jëm ci daara ak jànguwaay. Loolu nag ñi ma ko yóbbante mooy association bi nga xam ne moo nekk ci koñ bi, mu regroupé ndaw ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci gox bii. Ñoom nag mel na ni am na lu doon nelaw ci ñoom yeewu. Gis nañ ne daal am nañu devoiru participer ci développement wu koñ bi ak lu koy soqalee ak lu koy jëmale kanam. Nee na nag bokkoon na ci seeni projet, bu ma juumul, ndax yóbbante moom booy jottali da ngay jéem rek, waaye ka ko moom moo koy gën a mën a jottali. Nee na bu ñu sañoon daal bërëb bii ñu nekk ñu def fi morgue, loolu naal nañ ko. Bu ñu sañoon itam ñu def fi classe bu xale yi di jànge. Bu ñu sañoon itam ñu def fi benn magasin bu nga xam ne jumtukaay yi nga xam ne moo nekk ci jumaa jeeg jàkka ji dañ ko ci mën a wattoo. Nee na itam projet bi, bi ñu estimé, gis nañ ne li ko war a réaliser ci xaalis ëpp na 5 million, ëpp na 5 millions. Kon loola itam du lu ndaw. Léegi ñuy ñaan ñëpp dugal ci seen loxo, participer ci, te kenn bañ a seetaan, te xam ne ku ko def ku nekk rek Yàlla subhanahu.